Looy tànn ceeb heure bi? Su nit ñi nekkee seen aise rek nga ñëw yor sa legetu ceeb bi, jógal yóbbu ko ca waañ wa, jógal. Fatou, dama la jëndoon benn nuisette. Comme heure day fekk nga sangu ba pare, comme ça booy liggéey ci ngoon gi nga koy sol, ah. Fatou, soo buggee continuer di liggéey ak man, déglu ma, déglu bu baax. Jëlal affaire bi nga sangu, téyel, téyel.
Jërëjëf.
Su fekkee da nga laajte maanooy, su fekkee da nga laaj yaay yóbbaale leen. Ñetti soo ko téyee daal, jigéen dina la wuyooy. Su jooyee naxal may, su xiifee joxal ma.
Waaw, c'est très joli. Xam nga lan la léegi? Nañu dem suma néeg.
Ah.
Ouais.
Nañ toog fii rek, nañ ko ràcc fii rek, du lang rek la.
Waaw.
Nañ ko ràcc Yow tamit xanaa du yaay góor kër gi?
fii. Jatu léegi la génne si néeg bi. Waaw.
Ah, toog rek, ñu toog fii rek. Ah, mbir mi du lang rek. Tey toogal tey kay moom. Toogal rek. Ma ñu defal ba mu baax.
Ñu dem ko.
Ñun yàqu nañ, jeex na. Sapelette Industrie, dayo bi ñu am fii ci dëkk bi, personnalité bi ñuy xoole, ay muskalaf yi toll ni ñun, kilifa, ah, waa ji deful lu dul dara, nekk ci biir dëkk bi lu dul mooy Yàlla.
Dama ne lii ku ma wax du ma gëm waay.
Waaye gëm ko nag, mu ngi nii, doo ko gëm. Lan moo tax doo ko gëm? Kii lu mu fi, fu mu ko teg? Ah, waaye yow doo ko gëm mooy lan? Kii tas dëkk bi. Ñun nan la ñu war a mën a siggee léegi ci biir ñi? Nan la ñuy def? Nan ñii ñoom ñoo koy liggéey rek, ñoom ñooy yàq dëkk bi. Di ko li ñu woote newul ci ñoom. Waay waay waay, saa waay nag yow tamit.
Sapelette Industrie. Ah, suñu usine bi nga xam ne bàyyi la fa dugg ndax nga jàpp ba set wicc ngi sellal.
Ah, moom daal li Yàlla def.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ana sa waay ba léegi ñëwul?
Yow yegg seegul.
Mais kii dafa ñàkk jom.
Mu ngi noonu.
Ak gàcce gi nu teg.
Doy na waar.
Siiwal na usine bi, siiwal, siiwal ko si gàcce ya nga xam ne kenn xamul léegi lu nu jar ci réew mi. Ak sunu société bi ni mu sellee ak ni ñu ko yaakaaree. Ñun lu ñuy defar kurus.
Waaw.
Chapelet Industrie. Di entreprise bu mag. Mais ñu war a sell, war a baax, mais nit ku bon ki ñëw di ñu jaay ay kurus. Ku jaay ay kurus war nga sell.
Doy na waar vraiment.
Xam nga lan la, bu ñëwee ngeen joxul ma ko lettre bii. Dàq naa ko. Parce que c'est valable pour yéen ñëpp, ah.
Asalaamaaleykum les gars. Ça va?
Non, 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 Diop, bul toog, bul toog. Taxawal noonu. Kontaan nga? Ndax réussir nga li nga bëggoon def ba teg ñu bii nga nu gàcc. Sunu société bi nga yàq, si foo ko teg? Usine bu sell, ñuy liggéey liggéey yu baax. Man dama tiit ba ma génn sama kër tey. Ma gis benn journal en tête bi. Brigade les Linguères, ñi jàpp na benn employé Chapelet Industrie. Ba ma lire rek nekk c'était monsieur Diop. Te xoolal li ma naqadi, day dóor jabaram, te ci njaaloo la dëkk.
Mais directeur, loo mën a nekk?
Teel ma sa làmmiñ. Góor ñi mel na yow ñoo yàq réew mi. Baaxu leen ci biir, baaxu leen ci biti. Man nag loolu xajuma ci. Xam lan la? Dama lay dàq. Te yow amul benn société bu lay wóolu di la jëlati. Espèce de tout ce que l'on pense de mauvais. Voilà, jëlal lii.
Chérie, kaay. Kaay, kaay, toogal, kaay, toogal, kaay, jege si nii. Tey dafa am lu ma la bëgg wax daal. C'est vrai que daan nañu am ay réeroo daal, waaye vraiment xam naa ni ku baax nga. Yu bari aussi sama diggante yow bëgguma nga di ko fàttali parce que dafa doy waar daal. Li ma gën a neex mooy yow su ma masaan dem fu ma la bàyyi fu ma ñëw falaa lay fekk daal. Voilà.
Waa chéri, yow lu xew?
Xam nga rek, dafa am nit ñu soxor. Jël sama tur def ko ci ay journaux, bind ko ay photo fu ñu yóbbu ko fa, dem ci bureau yi taf ko vraiment.
Waa photo bi loo si doon def noonu?
Non, xam nga rek suma bureau lañ ma ko photo ah, mais à mon insu xam naa ne yóbbu na ko.
Waaye yow tamit loolu jarul jaaxle. Fekk la sa bureau rek photo la moo la tax a jaaxle nii.
Xam nga ku ko def dafa war a doon koo xam ne suma collègue de service la, te lu mu ci jublu mooy ma jóge fi mu jël sama place. Vraiment mën naa wax ni réussir na loolu daal.
Chéri daal li ngay wax dara laa ci comprendre.
Gis nga, pour ne rien vous cacher, dañ ma dàq daal, dàq nañ ma.
Dàq?
Ouais.
Baal leen ma de.
Su fekkee da nga laajte maandooy.
Monsieur Diop, du dara, waaye dama bëggoon waxtaan ak yow. Ma bëggoon arrêter liggéey bi. Du dara nag.
Ah bon?
Waaye c'est juste pour des raisons personnelles. Waaw, maa ngi leen ñaanal nag seen sëy bi lépp lu leen ci yóotu rek yàlla na ci Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla rataxal, yàlla na Yàlla gën a yokk xewal yi. Maa ngi dem.
Waaw, mais Fatou.
Mais quoi? Mais lan moo des?
Bon, yow am na déjà lu ma la war a jox si xaalis, n'est-ce pas?
Ah, fàtte loolu. Mbégte bi ma jëlee fii rek doy na ma satisfaction. Maa ngi ñëw dem.
Su fekkee da nga laajte maandooy.
Xoolal, may ma 2 minutes ma ñëw, dégg nga.
Ok, d'accord.
Am appareil bee ngi nii. Waaw, tegal naa yépp nag ñu ci salle bi. Position boo jël baax na, bul tiit. Looy tiit? Yow yaa ngi lox di, bul tiit. Yow lan nañ suñu plan yëpp, bul yàq nag dara, bul tiit. Comme que xas na ba ñëw ci ñun brigade anti macho, jàppal ni que sa mariage réglé na ba pare, dinañ ko yëpp dina sotti incha allah. Sa jëkkër moom dootul tege ci loxo sa loxo sa kaw. Jàppal loolu incha allah, dinañ ko réglé ba mu normal. Yow kay li ma lay ñaan muy bul loxo, teel appareil bii, position boo ñu fekkee nag baax na, nu ko jëlee rek baax na, dégg nga, ñu ngi lay xaar.
Ah, dëgg la, xam nga sama jëkkër dama koo bëgg. Ndax ku dem ba sa yëg nit am moom juróom benn doom, xam nga kooku bañoo ko.
Dëgg la.
Moom rek laa bëgg. Gaa la may def nag bonul sax, mais xam nga dama koy comprendre rek.
Xam nga ne dóor moom dina dakk incha allah.
Su fekkee da nga laajte maandooy, su fekkee da nga laaj yaay yóbbaale leen ñetti soo ko téyee daal
Yàgguma.
Tu es ravissante. Parfois les gestes sont plus éloquents que les mots. Xam nga yaram fu mu war a liggéey, làmmiñ amatu fa soxla.
Loo gis.
Ok. Chérie, am na beneen affaire bu am. Kër gi man rek maa fi doon liggéey. Bon, léegi liggéeyatuma vraiment, xaw ma la ñuy def quoi.
Chéri, loolu jarul xalaat, ndax lépp li nga ma mës a jox yaxanal naa ko.
Ah bon? Xam nga man seetlu naa ni yow, c'est vrai, daaw yàq daal, ndax gisuma la ngay jënd ay yére yu cher, ay dàll. Loolu lu ma remarqué la si yow, loolu seetlu naa ko.
Waaw, parce que yow danga ma fattoon, mayoo ma fenn fu may génn di jënd ak di indi.
Bu ma sañoon doo fàttaliku daal yu demee noonu, parce que rusuma taxaw ne la baal ma àq, sax xam naa ni am na nu ma meloon sama diggante yow jaadu. Te mun naa la waatal ni lu weesu tey sama loxo dootul jóg dal ci yow. Booy boo nga bàyyi xel bu baax.
Fu mu ne nii, xam nga ñaata laa denc?
Juste xam naa li ñu war a jëndee añ, ceeb, et puis jënd sombi reer, xam naa loolu war a.
Mën naa laa dundal.
Dundal? Ah bon?
Ndax fu mu ne nii denc naa 5 millions.
Nga ni?
Ndax yow xam nga li nga ma daan jox, dama ko daan jël di ko yóbbu natt, suñ ma teggalee ma jël ko denc ko. Xam nga nu ñuy def, loolu jarul jaaxle, nañ dem ba néeg ba yeggali fa suñu waxtaan.
Su fekkee danga laaj yaay.